Naa mënta ñàkk faw Macky kutti bopp. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall lii mu bëgg a def ci ànd coppite ci cartum réew mi, mënta ñàkk laa ni la am ay ministre yoo xam ne daañu leen dàq, seenu dàq assuré na taxaw ba nuppi. Am nay ministre yoo xam ni gaafeur la leen yéene kaay bi tuddee, mooy ñi nga xam ne ay njombe daal ci lañ dëkk di ko def ak wax. Ñooñee moom baye boo ñu leen seen kiikee kaaka dàq rek. Ña ngay xoolante nag bëtu kan lay doon ci ñun ñii, ña nga xam ne dañoo war seeni mbokk ñañ àndaloon démb dem fekki président, wala it boobaak léegi ñoo àndoon ak président Gorée ca ba muy metti ba tey, kenn xamul ñan lay doon. Yéene kaay ne ma yemul sax ci ministre yi, waaye am na ay directeurs généraux yoo xam ne daañu wàcc seen poste. Président Macky Sall bu noppee ci PM bii daf leen di dàq ñoom it. Moo tax it coowal clan yi nga xam ne amoon na ca palais ba yokku na de, ndax ku nekk nag ma ngay ragal moroomam ndax ndàq mi. Thierno Bocoum ci Tribune yéene kaay ne président Macky Sall la mu war a xam moom moo di calcul politique am yi warta tax mu jàpp sart réew mi ni ab sër, fu ko neex dagg, fu ko neex ñëwaat ñambaas. Moomu ñu te moomul constitution réewum Sénégal. Le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall kay caxat-caxatee constitution moo ci mën, di ko làmbaatoo ko bàyyi moo ko mën, lu ko neex la ciy def mel ni moomeel la ci 9 ci ay at. Yéene kaay bi ne ma juróomeelu yoon a ngi nii ñu war a soppi càttum réewum Sénégal, amut fenn. Laas yéene kaay ne ma moo ne day ñamu àndal moom président Macky Sall ña ngay bëgg nag defar mbir mi, ña ngi cay wax lu baax. Way wi këpp gaal dee su ko way ci tefes. Laas ne ma way wa kay rafet na lool, ndax Omar Gueye mi porte parole bu gouvernement gi nee na nag làmbaatu amu fi, dañoo xool ba xam ne soxla nañu premier ministre, ñu fas ko yéene andiwaat. Ñoom gaayu président Macky Sall yi ne ñu Sall ngaari lam tooro defal loo defa gën loo deful. 24 heures yéene kaay ne ma moom Omar Gueye mii la mu war a wax kay mooy communiqué bi lan la ñu bëgg xibaar bu ne làmbaatu wu ni communiqué bi moom am na jaxasoo de, ndax xelu nit ñi lamber na diggante restauration ak kaay ne ma bu demee ba communiqué tëleen ñu ànd ci ay photo ki jafe-jafe réeral xelum sénégalais yi, booba la leen sénégalais yi waree ragal. Le Quotidien ne laaj ba kay tay mooy kan mooy doon premier ministre bi, ndax nag am na ñoo xam ne ci biir gouvernement gi wala sax ci jege ñaale Macky Sall xam nañ ni ñoom ay premier ministrable lañu, maanaam yor nañu profilu premier ministre. Mën na am na jamono jii may àddu L'Observateur ne moom premier ministre bi xamul ni moom mooy premier ministre. Cheikh Yérim Seck, Aliou Ndiaye ak docteur Cheikh Diallo duñu jéem a nag xamal dëgg-dëgg nan la premier ministre bi war a mel. Ñu ne ci yéenekaay bi daañu def ay calcul nag ci présidentielle bee ñu jëm laataa ñuy fal premier ministre bi, ndax nag président Macky Sall bu jëlee koo xam ne day politique dëgg, amuk base, ami nit te it am bëgg-bëgg ci ëllëgam ci wàllu politique, jàppal ni président Macky Sall tabb na numéro 2 am, tabb na it ka nga xam ne boo moytul mooy doon candidat am 2024. Waaye nag attention, Cheikh Yérim Seck ne bu dee président Macky Sall dafa tabb koo xam ne ab technocrate la, koo xam ne daal daanaka politique daal yëngalu ko, gérer dossier état bi moo ko tax a jug, am leen yaakaar ni président waajagul ngir ut ku ko wutu 2024. Leer na. Aliou Ndiaye ne en tout cas président Macky Sall yitteem bokk na ci wutu plan B de, ndax ëllëg kenn xamul luy am. L'Enquête yéene kaay ne ay calcul daal la fi président Macky Sall nekkee, lii tax nag mu andiwaat poste premier ministre bi. Ismaïla Madior Fall ne waru leen xam ne nag président Macky Sall warta taxaw ca kanam rek lépp ñëw dal ci kawam. Abdoulaye Cissé ne la taxoon mu dindi premier ministre poste bi bokkoon na ci nag ña nga xam ne dañ doon saxilaaf, mu xamal leen ni pareeguma ngir nit wuutuma moom président Macky Sall. L'Enquête ne ma premier ministre bi daal buñ ko tabbee xel mën na tey ni président Macky Sall bëgg na wutit ku ko wuutu jamono ji. Ay calcul yi Macky Sall la de. Tey leen ñett ñii la xel yi daal di tabb. Kenn ki moom moo di Amadou Ba, mën na nekk premier ministre wuutu it Macky Sall ci APR. Mimi Touré gaa yaa ngi koy laam-laamee, Idrissa Seck it ña ngi koy laam-laamee, ndax moo di botte secrète bu Macky Sall. Waaye attention, bés bu ko président Macky Sall falee, loolu mooy xotteeku APR ba faaw. Critique yéene kaay ne en tout cas xarañ na lool ci wàllu politique moom président Macky Sall. Ma nga mel ni gaa yu taaj seen boolu yàpp, xàcc yay roñ-roñ ñu sànni leen du yax, ñu war caa nekk di ñarañ le temps que waa kër gi di pare lekk jox leen desit ya. Lii la ñu président Macky Sall def. Président Macky Sall day mënees na ko méngaleeg màggetum jinne, lu mu màgget màgget deseb ngelaju bu jommal gu ne, waaye ngelajoom gu mujj gii daanaka boppam la daal di jommal, ndax gaa yaa ngi ko koy joore fu ne. Critique ne attention, doyen des juges bu ñu ne doomu gouverneur Maham Diallo la woon, bokkuñu dara, nay leer. Tribune yéen kaay ne ma directeur général bu ASER ba nga xam ni it dañu ko doon tuumaal ni ki démb ba tey wàllu détournement, fal ña ko neex ak itam favoritisme, nee na dina leen kalaame ji yoon. Source aané yi tribunal googee fa la cour d'appel nekk. Cour d'appel it moo joxoon dëgg candidat yi préfet yi rejeté woon. Source aané ma cour suprême du jugé waat dara, même bu jàppee ni cour d'appel waxul droit, deful yoon, beneen cour d'appel la koy jébbalaat rek. Cay local yi, source aané ma Pape Mayel Diop day ma ngay jàppale Abdoulaye Diouf Sarr moom ca Grand Yoff. Doyen Majib Sène ne Cheikh Bakhoum bu jëlee ndam li keroog 23 ci weeru janvier atum 2022, Grand Yoff ci xeef ak xippi dina amuk coppite, ndax dina ko defar ba mu jéggi dayoo. Sud Quotidien daal di dikkaat ci conseil supérieur bu magistrature bi.
Bi nga xam ni am nay coppite, ay magistrat yu bees ñu fal leen, waaye ay magistrat yi ñu affecté leen. Seydi Gassama ci yéene kaay bi ne bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax rek, justice moom doxul ci réewum Sénégal. Alassane Seck ne yoonu Sénégal moom moomul boppam, indépendant wul, loolooy dëgg. L'évidence yéene kaay ne ma poste day ma ngay gën di jabaa jolle rek, di gën it di suux. Ba Bibi Baldé ñëwee ak tey, poste dafa daal di jaxasoo, na fay liggéeyee nag amuk coono goo xam ni mënatuñ koo wax. Le Témoin yéene kaay ne xëccoo ba ma nga ca diggante Cour suprême ak Abdoulaye Diouf Sarr, gannaaw ba mu ne pharmacie Nation na ñëw ca place de l'Indépendance. Cour suprême daf ko koo lànkal, pharmacie dakaroise nag ñu jox ko dëgg jam waroon am boobaak léegi. Libération yéene kaay ne ma tey laa leen di dikkal nag ca la nga xam ni moo waral faat bakkanu taximan bii di Moustapha Gueye. 10,004 la ñaari gone yii soxla woon, moo tax ñu faat ko. L'Observateur ne ma kenn ëppul coow ñiy bind plainte ci buntu commissariat ak gendarmerie yi. Ñaar rek lañ leen ci jukkil ci plainte yoo xam ne bind nañ ko, mu def leeni ree. Nee na am nag soxna soo xam ne moom wujjam la ñëwoon di plainte si, ba ko kooku laajee la sa wujj def, daf ne ko day sàcc samay ay. Ab xale bu jigéen njege maar daal ñëwoon moom it bind sim plainte. Bañ ko laajee dafa ne dama am jëkkër bu yees, 75 la am, waaye daal na muy sëyee ak man baaxul daal, moo tax ma bëgg koo porter plainte. Fii la réew mi toll. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Wàllu golf.
Waaw, ci wàllu golf kon la ñuy dem nag foofu ci diwaanu Banjul ngir fekki fa Soxna Fall bi nga xam ne nag waxtu wi moo teewal nag kër gi foofu ngir lu jëm ci édition bu njëkk ci nag Coupe sénégambienne jëm ci wàllum golf. En tout cas, lu ci mënti am daal, daanaka lépp nag yem na ngir tey jii ñu nag tàmbale boobule compétition. Sénégal nag bëgg na ci am taxawaay gu am solo bu ñu sukkandikoo ci Malick Gueye nekk ci fédération sénégalaise bu golf. Ci noonu dañuy teewlu ay kàddoom ak Soxna Fall.
Bu ñu doxee ay ati at ba mu gën a am doole, nit ñi gën koo xam, gën koo ràññee, mun na nekk loo xam ne ci circuit internationaux yi dinañ ci bàyyi xel, dina mun a indi yeneen, peut-être yeneen dëkk ñu bokk ci événement bi, et puis aussi indi yeneen dëkk yu bitim réew yow ba tey dëkk tubaab yi ak Amérique ñu mën a ñëw fi aussi participer si suñu golf. Ndax golf sport la boo xam ne nit ñi xëy na xamuñu ko, waaye golf c'est un sport vraiment loo xam ne bëgg nañu gën a yaatal ñu ci participer, ñëpp mun ci bokk daal.
Teungueth FC ak Jàmbaar, Ligue 1 Sénégal, deuxième journée bi booba choc bi. Non, TFC.
Ah, mooy baax na ba dimanche man de dinaa ñëw seetaan si te dinaa la wër ci stade bi. Kon nag Teungueth FC jàppal na lu jëm ci ñaareelu bëccëg Ligue 1 bu pro bu Sénégal moo fas yéene nag dalal ni ki kon samedi ëllëg kon lay doon sax, autant pour moi pour dimanche bi. Kon demee nag lay doon bu 16h30 jotee foofu ci stade Ngalandou Diouf, fas yéene laale ak ñii di waa Jàmbaar. Nag mën na nekk jongante bu am solo bu ñu sukkandikoo ci Youssouf Dabo muy tàggat ñii di waa Teungueth. Gis na ne daal jongante bu war a ubbeeku la, ndaxte ñaari équipe yi moom dañ ciy dem nag ba jeex. Ñu teewlu Youssouf Dabo ak Sadio Abiboucar ni ko noonu El Hadj Diène.
Tàmbali nañu ak benn victoire, ça c'est très bien pour la confiance et la sérénité. Maintenant, match bi nga xamante ni moom mooy di ñëw, deuxième journée bi contre Jambar, c'est pas un match décisif parce que c'est juste deuxième journée la ñu nekk. C'est pas un match boo xam tey jii nii soo ko gagné day nekk champion wala dañ lay wàccee wala xaw ma lan ak lan. Voilà, c'est juste un match qui arrive très tôt dans la saison. Il faut que ñu aborder ko dans les meilleures conditions. Nekkuñu dara du changer dara ci suñu façon liggéey, parce que Jàmbaar bi nga xam moom la ñuy dajal, xam nañu ko, xam nañu ñëpp, xam nañu que ñoom am nañu philosophie bu ñu amee. Ils vont garder ça. Nous aussi dinañu garder suñu identité la nga xamante ni moom la ñuy jéem a mettre en place depuis 2019. Ça, on va essayer de le garder, ne pas changer en tout cas nos habitudes. Di am yaakaar que aussi dina nekk match bu neex, surtout pour nit yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan peut-être seen i kër.
Mu nar a nekk match bu neex. Ni ki sànq sax ñu ngi doon teewlu nag kii di coach bu Jàmbaar di Bruno Roar. En tout cas, lu ci mënti am daal, capitaine nag bu Jàmbaar di nag Makhtar Fall gis na ni daal ñoom fi ñu tegoon seen tànk la ñu bëgg nag wëyal jëm ci wàllum championnat bi, ndaxte gis na ni jogante Teungueth FC ak Jàmbaar dina neex te nag dina nekk match bu am jeu. Ñu teewlu ko ba tey kii di Makhtar Fall, capitaine bu Jàmbaar.
Ci match Teungueth FC, waaw, amul changement bu bëri sunu philosophie de jeu. Ñu joué la ñuy joué, duñ ko changé. Comme sànq am na ko fi posé naan tactique yooyu noonu, je pense ñun ñëpp xam nañ ñu ñuy footballé. Bon, voilà, duñu si changé quoi. C'est vrai que Teungueth FC équipe bu baax la, voilà, peut-être même la meilleure équipe puisque moo nekk champion en titre, mais terewut duñu changer suñu façon ni ñuy jouer. Waaw, on va aborder comme tous les autres matchs, voilà, préparer waa ça, inchallah.
Merci.
On va avoir peut-être le même état d'esprit, aborder le match, voilà, comme les autres matchs.
Ba tey jëm nag ci wàllum ñaareelu bëccëg Ligue 1, Ligue 1 bu Sénégal. Kon nag ni ki ëllëg kon Dakar Sacré-Cœur dina ci laale ak AS Pikine, Jaraaf la ak Linguère bu Saint-Louis, Mbour Petite Côte moo ci dalal ñi di waa Casa Sports. Ñu fas yéene ko wéyal nag ñi ki ci dimanche gi ci diggante Guédiawaye FC ak AS Douane, Ndiambour moo ci dalal US Gorée, CNEPS Excellence bu Thiès la ak Génération Foot. Lu jëm nag ci wàllum Ligue 2 bi, ñoom tamit seen ñaareelu bëccëg ni ki ëllëg la ñu koy door kon ci samedi bi ak ñaari jongante, Sonacos ak Walidane la. Ci beneen jongante bi nag, Kër Madior moo ci dalal ñii di waa Amitié FC. Dimanche, Port Autonome bu Ndakaaru moom mooy laale ak ñii di waa Renaissance. Demba Diop ak Jamono bu Fatick la. NGB ñaari tali mooy dalal ñii di waa Dakar Université Club. Ñu fas yéene ko ndar kepp nag ci altine gi ci diggante US Ouakam ak Oslo. Niki noonu Thiès FC mooy dalal ñii di waa Stade bu Mbour.
Ñu waxtaanee kon Ligue Pro bi nga xam ne def na bilan bi nga xam ne ne mbégte la ci am ci démarrage championnat bi.
Waaw, mbégte nag la ñu ci am bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif bu Ligue Pro bi di Amsatou Fall. Mi gis le nag lu jëm nag ci wàllum but, lu toll ak 13 but la ñu dugal. En tout cas ak kii nag di Pape Momar Lo mi nga xam ne moo yor wàllum nag chargé des compétitions ak communication, rafetlu na daal teewaayu nag supporters yi ci stade yi lu jëm ci wàllum première journée bi. Ñu teewlu ko ak Sadio bi ko ak El Hadj Diène.
Popularité bi, maanaam nit ñi ñuy ñëwee stade, boo seetloo ñu suñu stade yi nu mu mel ci nu ñu lu ñu àttan ci ay nit, 100 boo jël mën nañu 55 yëpp teew nañ ci stade yi. Donc muy presque 80 % de taux d'occupation de nos matchs. Soo xoolee Jàmbaar ba muy jeu Ñambour, ni Jàmbaar am ci capacité, stade bi feesoon na. Boo jëlee Linguère contre Mbour Petite Côte noonu, boo jëlee également Pikine Guédiawaye, kenn waxatu ko. Boo jëlee Jaraaf ak Génération Foot à Déni, stade bi tamit feesoon na. Douane contre Teungueth FC également, capacité stade bi feesoon na. Loolu moo lay wan ni public bi mu ngi ñëwaat ci championnat bi. Donc boo amee 80 ak 85 % de taux d'occupation, mën nañ ne am nañu satisfaction.
Kon Mame Mbaye, yaa ko déggee woon noonu, parce que donc ren objectif ligue bi mooy def seen kéem kattan ba supporters yi ni ko noonu sponsors yi wuy si nag football local bi ngir ñoo gën koo mën a jaay. En tout cas pour un début, ligue bi mention spéciale, ñoo ngi koy réussir bu baax a baax. Kon fii la ñu ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek.